Naa enjeu yëpp ni quoi, ça s'explique quoi.
Dina ci bàyyi xel.
Mais on compte sur Baye Ciss.
Ah, dina ci taxaw ci livre am bi.
13 000 milliards pour Pastef, 17 000 milliards pour Macky Sall.
13 000 milliards.
Kii ci 17 ans, kii ci 12 ans, kii ci 2 ans.
2 ans. Très bien. Tribune yéene kaay nee na 425 milliards de francs CFA la ñu lebati, waaye leb boobee li jaaxal ñëpp, ci suuf la ñu ko leb bu mu jëm kaw. Mooy leb boo xam ne ci suuf la ñu ko def bu mu jëm kaw.
Non, yëgle woo ko.
Waaw, mooy bu mu jëm kaw, loo yëglewul kay mooy bu mu jëm kaw. Ci suuf, wàccul ci suuf. Financial Times ñoom ñoo joxe xibaar bi. Xanaa ñu ngi yëguñu woon ne ñi tam dañ ñëwoon bu mu jëm kaw.
Mais Réew mi tamit.
Ñu ngi nëbbatu FMI te ñu ngi négocier également avec FMI.
FMI.
FMI yëg na ko nag ndekete. Léegi fi ñu
Mais c'est incroyable.
Et Mamba yokku ci FMI fan yee passé.
Ah.
Mois de novembre bee passé. Dafa ne leen yaa ba dégg que lépp na leer. Affaire bor beeg yëpp noonu quoi, pour ngeen éviter des dissimulations yeneen. Donc lan lay FMI yëgoon tax mu wax loolu? Parce que loolu daf ci alerté.
C'est ça.
Recommandation yi mu def.
Ansoumana Dione ñee na 2 ans de rivalité au sommet de l'État résume le bilan du président Bassirou Diomaye. En tout cas moom Ansoumana noonu la ko jàppee. La dette secrète donc du gouvernement. Financial Times ñoom ñoo joxe boobu lépp xibaar ne dañ ko doon def ci suuf. En tout cas lu mu ci manti doon, ministère des Finances amul benn communication bu nga xam ne def nañu ko si. Lan moo tax yaa ngi koy wax sànq, ñoom leb bu ñu manti leb euro boo wax bu ci manti doon dañ koy siwal.
Dañ ko doon yëgal de.
Waaw, lu tax bii kon ñu def ko ci suuf leb bi? Point d'interrogation. Tribune yéen a kaay mu ngi koy laaj. Mamadou Bassirou Kébé professeur la, nee na des accusations de dette cachées aux emprunts secrets, donc l'alchimie d'un naufrage financier. Fu mu ne kenn xamatul nan la ñuy taxawee ci lebum koppar bi nga xam ne fii ci réewum Sénégal nguur gi mi ngi ci. Les termes des contrats signés, parce que tam booy dem di signer contrat pour koppar bu ñu la war a lebal, dafa am ay termes, dafa am lu ko tënk, ci yan condition nga ko lebe, fay bi nan lay demee ak lan la ñuy dikkee. Les termes des contrats signés avec les prêteurs n'ont pas été partagés avec le FMI, parce que FMI tamit moom fi mu tegoon tànkam ma nga fa yëgul ci na nga xam ne moom la ñu lebee bii leb koppar. FMI tamit nag dëgër na de, du ñu dimbali rek. Mi ngi nii. Thierno Alassane Sall nag nee na lii moom kenn du ko bàyyi mu jàll. Taas mi ngi exhorter les députés à assumer leurs responsabilités face à ce qu'il décrit comme des opérations entreprises dans la plus grande opacité. Parce que loo xam ne kenn xamul, kenn yëgul, tinul, amul benn explication. Ñoom député yi ñoom ñoo teewal askan wi, ñoo war a sàkk mu leer. Xëj na nag ñoom député yi mbir yi dinañ ko laaj mu leer. Le député Abdou Mbow interpelle le premier ministre Ousmane Sonko ci dette bii nga xam ne nee nañ dette secrète la. Ndax secrète la am déet, lu mu ci manti doon jëm ci bilan wu 2 at yu tandem Diomaye ak Sonko. Nguur gi def nañ fi tey jii mat sëggam 2 at, 2 ans.
Mais léegi Bassirou moom wàccoon na ak ñoom moom fu mu nekk nii moom.
Waaw, fa dëgg.
Moom war na leen mën a tekk seen ndomal tànk benn par Ah oui, mais 2 ans yoo xam ne doxaluñu kay.
Comme def nañ fi 2 ans. Sans résultat.
Mais Bassirou wàccoon na ak ñoom, léegi nag mun na defaraat gouvernement bu bees, dàq yenn directeurs yi, ut ñeneen ñu mën a liggéey réew mi.
Yéenekaay bi nee na jeunesse yi yaakaar bu tas, baykat yi yaakaar bu tas, étudiants yi yaakaar bu tas, jàngalekat yi yaakaar bu tas, waa kër docteur ñoom ànd gësëm yaakaar bu tas, li nga xam ne mooy justiciable askan wi yaakaar bu tas, kilifa diine yi yaakaar bu tas, tous déçus du bilan des 2 ans du duo Diomaye Sonko. Ah, man de gisuma ko d'accord fu mu nekk nii. Ah tamit nag lii tam war nañ ko lijjanti de. 12 Africains d'origine donc, dont 4 Maliens élus maires en France. Waaw, nga dëgg nag.
Non, am na ay Sénégalais.
Am na ay Sénégalais.
Il y a deux Sénégalais, je crois. Le maire de Mantes-la-Jolie.
Waaw, Mantes-la-Jolie Sénégalais.
Adama Gaye.
Waaw, am na.
Am na keneen tamit foofu noonu.
Certaine Watt.
Waaw, am na ay Sénégalais, am na ay Sénégalais.
Mais Maliens yi de bëri nañ ci moom. Mali moom ñu ngi wane ne sama mbokk saraxule yi moom.
Mbokk dañu yàgg France nag. Affaire Lat Diop, Babacar Ba du Forum du justiciable mu ngi koy ñaawlu. En le privant de son donc droit à un traitement adapté, l'État engage sa responsabilité jëm ci li nga xam ne moom mooy Lat Diop ni mu feebaree te war a faju. Point actu mi ngi ñëw ci bor bi.
Mais kaaw Lat Diop aussi, mais quand même tamit, mais nit koo xam ne boobu ba léegi mënoo leen ko létt, mënoo leen ko firi. Takkal ko lam taj dëj ko këram mënul, mais quand même.
Moom mooy Mooy kaaw Ismaïla Madior Fall.
Plus de 2 ans.
Mais kaaw ñeneen ñi.
Oui, mais tamit président de la République da cee war a wax. Ay Ahmed Ndoye yi takkal leen bracelet ba kañ amul ab.
Bassirou mbii nag.
Badara Gadiaga noonu. Mais ba kañ?
Gis nga Bassirou Mbuy, comme li ñaan lu yóbbu mbaar dafa bàyyi upp ya. Lu Ousmane Sonko def rek moo ci ànd, moom la neex. Nañ ko wax tëddee. Li mooy dëgg tam, Bassirou est co-responsable. Wala ci digg bi moom it.
Mi ngi point actu daal dinay dikk emprunt non divulgué, un terra scandale la ko tuddee, point d'interrogation. Comme terra meeting am na fi. Financial Times ñoom ñoo joxe li nga xam ne moom mooy xibaar bi Un des journaux donc économiques les plus réputés du monde, yoo xam ne xibaar bi ñu la jox ci wàllum koom mënoo koo dindi. Média anglais la. Fu mu nekk nii ñoom ñoo jox xibaar bi nekkoon 650 millions de dollars la ñu leb ci loo xam ne nii kenn yëgul. Député Abdou Mbow nee na dette ensevelie la ko tuddee et promet dans les 24 heures d'adresser une question écrite au ministère des Finances et du Budget. Thierno Alassane Sall feel na ko ca wet ga, mi ngi sàkku ci ay naataangoom di ay député ñu exercer seen rôle de contrôle ba noppi sàkku ay leeral jëm ay leeral yu ma sëkk détaillé ci koppar bi nga xam ne mooy opération financière bi am. Babo Amadou Ba renvoie à la LFI, donc page 31.
Moom laa lay wax. Loolu moo teguwut waxam jooju moom boobaa xaw ma.
Waaw, Babo.
Waaw, d'accord, s'il veut pas raconter des bobards, d'accord, mais wax ji moo di ne loolu noonu da koy jël dëxanaat ko, delloo ko fa mu ko jëlee. Parce que nee naa la loolu taxul dañoo war a wax sénégalais ne dañuy leb. Loolu moom mooy dëgg.
Nee na loi de Finance initiale moom moo joxe page 31 bi boo fa demee.
Ma non, li mu lay wax moom mooy dala naan dañoo autoriser gouvernement bi. Autorisation ak information bokkul. Sénégal fu ñu lebee, askan wi dañoo war a yëg na ne dañoo leb si seen ndodd.
ci lu wér. Kon Baba uyul Mamadou Fofana. Jëm ci fayeeru bourse yi nag, bourse yi nga xam ne daanaka bi koor gi di waaj a jeex, ñu bëri bi ñu waxee ne dañ koy commencé fayaat bourse sociale yi. Daanaka ñu bëri Ñu bëri yaakaar dem bay commencé rang.
Yëfu cuune yooyu. Woo nit ñi Tas seen yaakaar comme ça.
Demoon di rang, yaakaar ne bu ñu demee ci kër gi di poste dinañ jot seen koppar.
Ñu leen ci toll.
Ndekete koppar amu fa.
Ni leen ci toll.
Pas de virement et cafouillage sur les bénéficiaires. Li ci gën a doy waar mooy bénéficiaires yi.
Ah mais kon lan moo doon liggéey bi kon 2 ans yi ñu ko téye pour lan la kon?
Xamuñu ñan ñooy bénéficiaires yi, ndax dafa mel ni du woon ñëwoon bénéficiaires ñooy nekk bénéficiaires yi nii. Dañuy yéenekaay bi nee na un communiqué de la Délégation générale de la protection sociale et de la solidarité nationale avait annoncé le début le 19 mars. Jusque-là, pas de virement et le mystère plane sur les bénéficiaires qui ne sont plus apparemment les mêmes. Biñ ko laajee nag ci loolu.
Ah waaw, léegi on verra. Nous on de toutes les façons registre unique national bi, ña ca nekkoon nit ñi xam nañ leen, bu amee ñu bees dinañ xam ñan ak ñan la.
Cheikh Diba ngi moo gën a sonn ci nguur gi ndax utum koppar. Les Échos, incroyable mais vrai, le Sénégal emprunte secrètement.
De dette cachée à emprunt secret.
Secret.
424 milliards.
Waaw, mi ngi 350 voire 300 millions d'euros.
Léegi yow Dette cachée ba moom kan nañ doon wax?
levés respectivement.
Du Macky? Nee nañ Macky FMI la ko doon nëbb. Waaye ñoom kan nañ doon nëbb ñoom it?
Ah, loolu laa bëgg xam, ndax loolu ñun lañ doon nëbbatu wala FMI lañ doon nëbbatu wala kan lañ doon nëbbatu?
Ah, nee nañ Macky FMI la nëbbatu.
Waaw.
Maa bay daal débat bi dafa am tey bëri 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 rek, mais ñii bi ñuy doog a falu xëy na boobu ëpp bi la. Mooy li ma doon wax sànq. Eurobond boobu 450 milliards la.
Waaw, ba léegi nii tamit.
Nguur dafa am ay réalité, boo toogee ci ngay doog a xam la ngay xam. Boo xësee ba toog nekk ci biti nii, lecture de façade dafa neex parce que xamoo li ci biir, waaye boo duggee ci biir di nga xam ne la nga doon wax ci biti ak li nekk.
Non, da nga naan populisme moo baaxul.
Ah, une autre dette cachée. Laas yéene kaay moom ma ko révélation de Financial Times, une dette de 650 milliards du régime nguuru Diomaye ak Sonko ñoo ko leb. Thierno Alassane Sall nag, Abdou Mbow nee nañ du demee noonu, il faut ñu leeral askan wi nag. Dette bi, koppar bi, nu ko lebee, conditions yi nu ko lebee ak la mu ñuy dikkee.
Nu mu demee.
Ak koppar bi nag au moins ñoo xam fi mu jëm nag. Parce que di leb ba pare ñun gisuñu dara.
Non, Cheikh Diba moom Ousmane Sonko moom mun ñu si noppi moom, faaw ñu li wax nit ñi lan moo ci xew moom.
Ah, il faut ñu leeral ñu tam parce que tamit nag 2 at yi nga xam ne yow président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def ngeen ko ci nguur gi, Vox Populi def na ci ak taxaw seetlu. En deux de Diomaye, le bilan en mots, mi ngi nii, nii la ko tuddee.
Am ay x la waroon def nag.
Waaw, deful moom deful kii Deful moo kii de MAX MOTS.
comme pluriel de mot. Mais daa bëggoon ne kàddu kese la, wax kese.
Ay waxi kese, waaw.
Wax nag du feesal mbuus.
Ah waaw, coowal picc.
Taxul li ci tool bi ñor.
Très bien. Économiste bi di Meissa Babou nee na malgré tout le Sénégal reste debout, mais il faut quand même.
Xam Day di xëy rek, day di xëy rek ñu tippati seen fii nii.
Ah, moom loolu la gis. Déedéet, man dama jaaxal moom.
Fa ngeen nar a dem de.
Waa léegi yow debout si quatrième, debout quatrième sous-sol ma ne.
Bu ca yam tippati seen fi.
Vraiment.
DSCOS
Ah, quatrième sous-sol kay boo mën nga debout.
Non, yéen moom.
DSCOS la ñuy woo mu wàcce kër gi.
Certaines analyses wala certaines réactions quand même.
Mais debout quatrième sous-sol ma ne boo nekkee quatrième sous-sol doo mën nga taxaw.
Waaw.
Mais yaa ngi quatrième sous-sol.
Waaw.
Taxaw la rek, xeetu taxaw la. Donc may sa baabu li nga wax nangul naa la ko.
Nii man de dew ma, man boo leen dem ngeen dem.
Lii de luñ ci doole ñun sax oto bu bubaale ñun ñi nekk fi privé bi.
Bii taxaw moom may sama dimbali ñu rek, waaye taxaw bii moom ñoo la ko ñaan. Bii moom bii tëdd sax moo gën. Boo tëddee sax au moins nga xam ne yaa ngi nelaw, waaye taxaw boo xam ne taxawoo jonko. Finance publique de dette cachée aux emprunts non divulgués. Yéen kaay bi fii la foofu la dikk. Un mandat à problème en deux de Diomaye mi ngoog. Donc un mandat à problème, nee na dette publique, dualité au sommet, incertitude politique, loolu yëpp daanaka jàmbat la bu ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom mooy nguuru ko Diomaye ak Sonko ci 2 at yi nga xam ne daan nañu ko fiy def. Le Soleil yéene kaay ne deuxième anniversaire de l'élection du président Bassirou Diomaye Faye, entre ambition et contrainte. Walf Quotidien ne mi ngi 2 ans de gymnastique économique. May sa baaboo ngi nii, nee na la prouesse du régime, c'est le lan presse et la rationalisation des dépenses.
Moom kay étirement ngeen fi, flexionné ngeen fi.
Ay maam, ay wax may sa baaba.
Léegi Assane Samb moom tontu na ko, analyse politique la, nee na il n'y a ni rupture, encore moins une rupture systémique. Non, sama gars yi dañoo neex, dañoo neex. Ah, pour Espagne ak Intermat, les dossiers donc brûlants qui attendent Diomaye à Madrid, parce que président Bassirou Diomaye Faye dem na ca Madrid, foofee sa Espagne. Jàpp nañu ni kon bu fi demee dina lijjanti waale coowal ASER gii ak Banque Santander. Koppar bi tam ñu lijjanti ko. En tout cas yéen kaay baa ngi nii de.
Mais tu penses que le président day dem ba Espagne pour mën a am information yu mu bëgg yéen tamit?
Ah, am na kon, am na information yëpp.
Lenn danaa la ko wax moom. Man de gëm naa ne réew mi moom.